أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بآله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax. Tey nag sunu taxaw seetlu jëmul ci directement ay idée, waaye mi ngi jëm ci kenn ci kàngaami lislaam yi, koo xam ne waxees na ci moom wax yoo xam ne ëpp na ñu koy wax ci kilifa gu toll noonu, muy al imam xujjatul islam Abu Hamid al Ghazali. Ñu bëgg a def nag benn taxaw seetlu ci moom, ñambaas ca la nga xam ne moom la borom taqdisul ashxaas wax ci moom, te muy ay wax yoo xam ne juuyoo na ak li am. Incha allahu taala, loolu mooy sunu taxawaayu tey. Su ko defee, al imaamul Ghazali nekk na jëmm joo xam ne weesu na ñu man koo wax ci benn waxtu wala fan wala ay weer. Imaam Ghazali waxtaanu at la wala waxtaanu lu ëpp loolu, ngir li nga xam ne doonoon na ko ak fa mu yeggoon ci xam-xam ak fi ko sunu mag ñu baax ñi ci réew mi tegoon. Incha allahu taala danañ ci jukki lenn ca moom, loola doy walif leneen la ñu tuddul incha allahu. Su ko defee ñu door a ñëw nag ci li nga xam ne moom la borom taqdisul asxaas wax ca jëmmam ju tedd jooja, radiyallahu taala anhu. Al imaamul Ghazali moom ñi ngi ko gën a xam ci ay tur yoo xam ne dafa ko siiwee, maanaam xujjatul islaam. Foo ko dégg al imaamul Ghazali daanaka lañ ciy jublu. Faxrul islam, faxrul anaam, lu si bari al imaamul Ghazali lañ ci jublu. Moom nag mi ngi tudd Muhammad ibnu Muhammad ibnu Ahmad al Ghazali at Tuusi, maanaam Muhammad la, baayam Muhammad la, baayam Muhammad la tudd. Ñu koy dàkkantele Abu Hamid, Abu Hamid, ndax waxees na ne amoon na doom, doom ja faatu, doom jooja Hamid la tuddoon. Léegi benn doom bu góor boobu rek la amoon, yi si des yépp ay jigéen la ko am, ñetti doom yu jigéen la ci teg. Ñu koy dàkkantele nag doomam jooja faatu. Am ñu wax ne tamit maanaam du awtu, dañ ko dàkkantele noonu rek, waaye amul woon doom sax aslan bu góor, ay jigéen rek la njaboote. Loolu xam-xam la boo xam ne maanaam dees koy wax noonu pour nit ñi mën koo jariñoo. Waaye lu ñu gën a xam ci turam daal mooy Abu Hamid al Ghazali, al Ghazali bi ànd ak shidda bi, maanaam al Ghazali. Mi ngi dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Tuus, moo tax ñu naan at. Moom al imaam al Ghazali nag mi ngi dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Tuus. Ci biir Tuus dafa am dëkk bu ñuy wax Taabiraan, foofu la juddoo ci atum 450 ci gàddaay gi. Moo tax ñu koy imaam Ghazali at Taabiraani wala at Tuusi, maanaam foofa la dëkk ci Xuraasaan. Baayam nag nekkoon koo xam ne ku yàlla nattu la ci ak ñàkk, waaye mu nekkoon tamit ku bëgg jotaayi tasawuf yi, daan dem ci ñoom ak di leen wéttalikoo itam. Bëggoon lool ni mu ñàkkee te xamu ko, jàngul, yorul loo xam ne mën na cee fayal doomam mu dem jàngi. Mu ñaan yàlla subhaanahu wa taala, yàlla na ko yàlla may doom ju mel ne ñii ni ñu mel. Maanaam léeg-léeg mu dem ci ku borom xam-xam, daf koy ñee ba ñaan loolu, wala mu dem ci benn waaraatekat bu waaraatee ba affaire bi tàng, mu ñaan yàlla subhaanahu wa taala, yàlla na ko yàlla may doom joo xam ne dana mel ne ñii ci wàllu xam-xam ak sellte ak yu mel noonu. Moom nag mi ngi amoon, moom baay ji mi ngi amoon ñaari doom, ku tudd Ahmad ak Muhammad mii di Abu Hamid. Waaw, ñaari doom yooyu nag bi muy faatu moom mu dénk leen ci benn waay, mu dénkaane leen ci benn waay joo xam ne nitu tasawuf la, ngir ne moom na leen yar, Et puis mu jox ko xaalis ne ko même su ma faatoo na nga ma taxawal ci sama doom yi. Ba mu faatoo nag nekk nañ ci sufiyanke boobu lu xaw a yàgg tuuti, waaye xaalis ba nekkatu fa. Sufiyanke boobu nag daat leen di digal ñu dem ci benn daara boo xam ne am na lekk gu fay nekk, maanaam léeg-léeg danañ fa indi ay lekk wala dara. Su ko defee ñuy jàng et puis di mën a lekkaale, nga xam demuñu fa pour xam-xam mais pour lekk lañ fay demee. Foofa la Imam Ghazali njëkk a jàngee nag ak magam jooju di Ahmad. Moo tax Imam Ghazali siiwe na ci benn wax joo xam ne après la siiw ci nit ñi ñu koy wax, muy talabna al ilma. Léeg-léeg sax da ngay dégg ku ko wax mais du xam kan mooy borom wax ji dëgg-dëgg. Talabna al ilma li gayrillahi fa aba al ilmu an yakuna illa lillah. Maanaam ñun de ñi ngi doon sàkku, maanaam ñun de ñi ngi doon sàkku xam-xam, te sàkku xam-xam giñ doon def de Yàlla taxul. Am ñi ngi doon dem mais luñ lekk moo leen fa yóbbu woon, ndax amuñu luñ lekk, gisuñu ko leen di dundal. Waaye ñu dem fa di lekk te lekk di leen fa yóbbu, waaye ñu dem ba bokk ci élèves yi gën a jàng foofu. Waaw, nga xam ne talabna al ilma li gayrillahi fa abal ilmu an yakuna illa lillah. Waaw, ñun dañ doon sàkku xam-xam ngir lu dul Yàlla, waaye xam-xam moo bañ ne du nekk lu dul Yàlla rek, ne du nekk lu dul Yàlla. Al imam al Ghazali nag foofu la jógee ci tuus nag dem dëkk bu ñuy wax Nisaabuur. Fa la jàngee nag ci Abu Hamid Abul Maali al Juwayni, moomu nga xam ne ci sëriñ yi gën a mag ci jamonoom ci la bokk, waaye ci sëriñu Ghazali yi gën a mag tamit ca la bokk. Imam Ghazali nag jóge na foofu di Nisaabuur, jàng na fa lu xaw a yàgg foofu ci Abul Maali al Juwayni, nga xam ne usuli Shafii la, boroom xam-xam bu mag a mag la ci al madhabu Shafii. Moo tax Imam Ghazali tamit Shafii la itam, bind na téere yu bare bare bari ci al madhabu Shafii. Moom la ñuy tuddee tamit al Shafiu Saghir, maanaam imam Shafii bu ndaw lañ koy tuddee ñoom ci seen madhab. Waaye nag yàggu fa dara, al imaamul Juwayni daal di faatu ci 478 ci gàddaay gi. Waaye taxul imam Ghazali taxaw, waaye dafa continuer dem continuer am njàngam, ñëw nag gise ak ki nga xam ne moom moo nekkoon nizaamul mulk lañ koy wax, benn koo xam ne moo teewaloon buur bi, maanaam salaajiqa yi nekkoon foofu, ku leen teewaloon ca dëkk booba di Nisaabuur, wala bokk ci muaskar, maanaam dëkk bu dend ak Nisaabuur. Fa la dem dajeek buur boobu nga xam ne buur bu bëggoon xam-xam la, wala ku teewal buur ba foofu, ñu koy tuddee nizaamul mulk. Jotaayam ay borom xam-xam kese kese ñoo fa doon nekk. Imam Ghazali daat fay dem. Ba mu fa demee nag nekk xale bu ndaw, mais ku jàng la, ku siiw la itam ci xam-xam ak li muy tuuti lépp. Nizaamul mulk moomu nag daat koy teg ci kàngaam ya taxaw ya nekkoon foofa, mu jaamaarloo ak ñoom ci xam-xam. Ba mu jaamaarloo ak ñoom ci xam-xam, ñoom ñépp mu wedam loo leen ñi nga xam ne ñooy toog ci buur bi ñépp ci wàllu xam-xam. Ba buur bi ak ña fa teewoon ñépp, dëkk ba ñépp yéemu ci xam-xamu al imaamul Ghazali ci ndawam. Imaam Ghazali nekk ku buur bi fonk lool. Dafa amoon ay jàngukaay yu mag, mën nañoo wax université ci sunu jamono ji, yoo xam ne kooku noonu kilifa googu moom lay taxawal. Taxawal na ko foofu ci Nisaabuur, waaye am na boo xam ne ca Bagdad ca Irak la ko taxawal. Mu ne al imaam al Ghazali nag dama lay yebal nga dem ca dëkk ba nga xam ne moom la ñuy wax Bagdad, am na nizaamiya bu fa nekk, maanaam école bu ñu tabax wala université bu mag a mag a mag, boroom xam-xam yu ëpp xam-xam ci aalamul islaam yi ñoo fa daan nekk. Mu yebal ko foofu moom imaam al Ghazali, mu nekk fa ngir di jàngale, nekk boroom xam-xam bi gën a mag ci dëkk bi, di jàngale foofu xeeti xam-xam yépp, taalibe yi wër ko. Loolu moo mujj nekk maanaam liggéeyub al imaam al Ghazali foofu ci Bagdad.
Ci la jóge foofu, maanaam loolu mooy gannaaw faatuk sëriñam ba Aljuwayni ba am 5 at. Mu dem nag al imaam al Ghazali dem foofu nag tàmbali di fa jàngale. Moom al imaam al Ghazali mi ngi nettali ci benn téere bu tudd al munqiz min ad dalal. Téere bu am solo la, al munqiz min ad dalal. Téere la boo xam ne al imaam al Ghazali daf cee bind maanaam biographie boppam, man dundam. Nga xam ne kon loolu dafa mat a xam. Képp koo xam ne wax nga wax ji moo la gën a wér, wax ji mu wax moom ci téereem, la mu waxal boppam loola moo gën a wér lu ko nit bindal. Moom moo bind ci téereem boobu mu ne muy nettali bi muy dem Bagdad. Nga xam ne kooku maanaam décret ministériel moom moo ko yóbbu foofu, maanaam réew mi moom moo ko tànn mu nekk boroom xam-xam biy jàngale ci Bagdad. Wala bokk mën nañu wax ne recteur université wala yu mel noonu, maanaam mooy boroom xam-xam bi gën a mag bi nga xam ne mooy jàngale foofu ci nidaamiyatu Bagdad. Moom al imaam al Ghazali mu ne moom wax na ne foofu ci la bind ak jàng fa ak liir fa lu ëpp ci xam-xamam. Foofu ci jamono jooju la ko bind. Daan jàngal tamit lu toll ci 300 dongo, maanaam li koy wër, liy wër toogaayam rek ci ay nit. Waaw. Nee na Yàlla am na mbir yoo xam ne moom imaam al Ghazali daf koy liir peek xam-xam boobu ci lu matul 2 at ci lay peek, maanaam lépp lu mu gis daanaka. Xam ne kooku Yàlla daf koo may ci wàllu liir ak xam ak dégg ak yaatu ak maanaam nekk kéemaan ci saasi ci wàllu xam-xam ak liir ak seetantal. Nga xam ne lu baree baree bari ci li mu siiwee ci xam-xam moom imaam Ghazali kenn jàngalu ko, kenn jàngalu ko. Te bu ñu continuer tuuti dana ñëw ci li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi wax ci moom. Ci jamono jooju nag ci la jàng moom imaam al Ghazali maanaam xeeti xam-xam yi amoon ci jamonoom yépp, maanaam lu ci jëm lu ci mel ne philosophie ak wàllu ilmul kalaam ak yu baree bari, firaq yu baree bari tamit, ay kuréel yu baree bari ci leen jàngat, xam jàdd giñ jàdd yoon ba bare bind ay téere dal seen kaw. Lu ci mel ne albatiniya ci téereem boobu mu tuddee fadaihul batiniya, am na beneen bu mu tuddee al mustadhiri. Naka noonu la bindee tamit ay téere yoo xam ne philosophie la jàng ba peeg ko ba xam mbir yi na mu demee dëgg-dëgg, jaar ci seen règle yi ñu tabax ñoom philosophie, dajji seeni wax, bind téere tuddee ko tahafutul falasifa. Njëkkoon naa bind lu ko jiitu maqasidul falasifa, bindaat téere tuddee ko tahafutul falasifa. E noonu la doon def nag ba tàbbi ci xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy wax ilmu tasawuf. Gis ne sufiyanke yi moom war naa jublu ci seeni mbir, moom al imaam al Ghazali ba mu jubloo ci seeni mbir itam jàngat ko, xool seeni doxalin, liir seeni téere, càmbar ko dëgg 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 ba xam ca lu bare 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 wala mu peek xam-xam ba ci boppam, tàmbali nag di xam ne kon lii mbir la moo xam ne dëgg la joo xam ne xam-xam bi ma ko xam rek doyul, waaye dama ko war a jëfe. Maanaam comme sama maas gi, maanaam xam ne lii mooy nangam, lii la sufiyanke di wax na lii la, loolu yomb na, loolu xam-xam la. Wante ci kaw xam-xam boobu nag loola da nga ko war a jëfe. Mu ne faaw mu jéem jëfe loolu. Jëfeem googu nag moo ko dugal nag ci biir tasawuf nag bam dem nag rexlaam boobu wala tukkeem boobu nga xam ne moom la gën a siiwee lu toll ci 10 at. Moom al imaam al Ghazali moom mooy nettali ci Munqidh min ad-Dalal boobu ma leen waxoon léegi, ne bi mu paree ci philosophie yeeg ilmul kalaam ak kii ak yu mel noonu, ci la tàbbi nag ci def yitteem yépp ci tariqu suufiya. Nee na mu gis ne wa alimtu anna tariqahum innama tatimmu bi ilmin wa amal. Ma gis ne seen tariqa ñoom mutasawifa yi du caageen xam-xam kese ngay am, déedéet, xam ak jëfe la. Noonu la seen mbir tëddee.
Te jamono ji may dugg nag ca mbir ya nag, booba xam-xam moo ma gënoon a yomb jëfe moom. Wa kaana al ilmu aysara alayya min al amal. Comme xam-xam moo gën a yomb nag ci man, ma ne naa gëstu xam-xam bi, bu ma tëb rek jëfe. Ci la gëstu xam-xam bi nag ba peeg ko, maanaam lu ci mel ne xuutul xuluub, xam ne daf ko jàng ba naan ko daanaka. Booy xool Ixyaa Ulumiddin, dafa mel ne téere la boo xam ne ñu ngi ko génnewee ci xuutul xulub, daat koy siyaaxawaat wala tëggaat ko tëgg mu rafet. Naka noonu téere ku ñuy wax Alxaaris Almuhaasibi ak wax yi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci Aljunayd, Abu Bakr Shibli, Abu Yazid al Bastami ak ñeneen ñu mel noonu. Mu gis ne seen xam-xam yooyu, gaa yi seen xam-xam yooyu jëlewuñ ko ci xam-xam, jëlewuñ ko ci xamlu, jëlewuñ ko ci jàng. Ñi ngi ko jëlee ci lan? Ñi ngi ko jëlee ci zawq ak xaal ak seeni sifaat yu sell yoo xam ne moo dox seen digganteeg seen borom ci wàllu jaamu. Loolu moo leen yóbbu ci Yàlla defal leen gendi ko yi nga xam ne am nañ ko ci seen diggante ak seen borom. Mu gis ne nag lii kon jëfe moom moo koy maye, faw mu bàyyi li mu nekke moom, maanaam génn ci àdduna carrément pour mën a àgg fa ñooña àgg. Loolu la njëkk a xalaat. Nee na bi mu xoolee boppam, Imam Ghazali mooy nettali, maanaam bi mu xoolee boppam gis na ne moom dafa nuur ci loo xam ne daf koo baare ci digganteem ak boroomam. Imam Ghazali li muy jàngal ci ay nit kenn xamul nu toll, maanaam kii bi yëpp moom moo ci manoon, maanaam réew mi yëpp moo ci man, foo toll Ghazali, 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 Ghazali. Beneen bi wax nañ ne bi muy dugg ci Bagdad, maanaam li ko buur bi liñ koy fay ci xaalis, liñ ko booleel ci ay garde, liñ ko booleel ci ay ci liñ koy solal ci ay yére, li mu maanaam mu nekk ab kii boo xam ne kilifa gu mag a mag a mag la, li koy wër kenn xamul nu toll, li mel ne li ñu wër ay docteur, ay aalim fulaan, cheikh nangam, ngay yëkkati mbagg, xaalis bi di tuuroo fu nekk. Loolu moom moo daal Imam Ghazali. Mu gis ne lii du Yàlla, lii nii lii mu nekk nii, buy faatu di dem safara. Noonu la gisee moom. Mu gis ne faw mu dox digganteem ak bakkanam ak bànneex. Lii mu sumb nii nekk ci digg ndox mi te muy àdduna, faw mu génn ca ba set wecc, ndax gis na ne loolu du Yàlla, ndax kii nga ci barke nga ca, daraja nga ca, puukare nga ca, wane xam-xama nga ca, ndax borom xam-xam bu mag a mag la. Loolu bari na ci sunu xeetu tey wii ñoo xam ne foo leen dégg, maanaam téere bu nekk bind nañ ko, te lépp àdduna rek la. Maanaam yëgu, maanaam nit ñi yëguñu ne ñii ci àdduna lañ nekk, waaye ñoom xam nañ ne ñoom ci seen bopp danañ xam ne ci àdduna lañ nekk. Ci jàngale, yaa fi raw, yaa fi man, docteur, aalim fulaan, cheikh fadil, xawma lan, nangam nangam, awxadu zamanihi, aalimu waqtihi, nangam, ngay yëkkati mbagg. Loolu yàgg naa am ci àdduna. Al imaam al Ghazali nag moom reconnaître na ne loolu la doon def moom ci jamono jooju. Mu gis ne faaw mu génn ci fii mu nekk nii. Ci la tàmbali nag di xalaat, di xalaat lu toll ci, ndax loolu yomb te génn, lu toll ci 6 weer muy xalaat li mu war a def lan la. C'est-à-dire kii moom faaw mu génn ci, waaye nag bis bu nekk man dama war a bàyyi Bagdad nii ñu ma, maanaam nii ma ñëpp daree nii, nan laay jékki-jékkee ma génn dem. Beneen bi maanaam xalaataat, man su ma toogee fii nga yaakaar ne du ma alak sama bopp, ndax lii nii mbooloo mi di jóge fu nekk, kër gi di fees dell, ñu ne fii benn xam-xam képp moo am, wala benn borom xam-xam kese moo fi nekk, kenn faalewul keneen, nga ma loolu dafa fees dell ak àdduna, naka lay def? Loolu diggante boobu nekk na fi, nee na lu toll ci 6 weer di déng déng. Léegi nag déng déng googu muy def noonu, ñu xool nan la ci borom Taqdisu Asxaas waxee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.